Ayca, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Sénégal. Ni ñu koy faral di defee altine bu jot fii ci seen télévision Futurs Médias. Daanaka waxtu wa guddi na, ndax fi mu ne benn waxtu daanaka mën naa ni teg na, waaye teewul comme noonu leen ko tamal nu ne rek nanu toog xaar yi ngeen, comme yéen a ngi nii xaar nu ne rek, donte sax bu yàggul it danañ toog bégal leen, kaf ak yéen, fo ak yéen, réeg yéen, ubbi téléphone yi, waxtaan ak gars yi, kaf ak ñoom, fo ak ñoom, réeg ñoom, ni ñu koy faral di defee altine bu jot, muy seen émission Seetu bi plus. Ànd ceeg tey nag Njaay tukkeeti na, Njaay demati na, Njaay demati na, Njaay demati na. Waaye pere ngi fi ak doyen ca ndey joram tubaarkàlla. Ñu nuy ñëpp ndeysaan, kilifa diine, kilifa aada yi, ñu nuyu leen, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay, ñaanal ñëpp ci barke yonent Yàlla Muhammad. Ñi nga xam ne bii ne caabi di leen féete gannaaw, ñoom it ñu ziar leen ndeysaan, ñaanal leen bu baax a baax a baax, suñu gorom génne leen fañ ne. Ñi nga xam ne bii ne dañoo tëdd ci lalu hôpital yi, tubaarkàlla, am tawat, ñu ñaanal leen ñoom it ci barke yonent Yàlla Muhammad. Moodu moodu yi nga xam ne ñu nga ci bitim réew, comme kepp sa ngi soog a pare léegi, ña ci diaspora ba, ñoo nit ñu ñaanal leen ndeysaan, ñaanal leen ba suñu borom ndeysaan tubaarkàlla la ñuy wuti foofa, suñu borom jàppale leen nu am ko mën a dellusiwaat ci seen njaboot, lu nu am ñu ñëw investir fii ci réew mi, tubaarkàlla, jàppale xale yi, mën a jàppale seen waajur, jàppale ñi fi ne tubaarkàlla. Ñi nga xam ne bii ne tamit ay célibataire lañ ci sedd bi, ay waay, ñu ñaanal leen, Yàlla leen suñu borom taxaw célibataire yi. Ñi nga xam ne tamit seen soxna nekku fi wala seen soxna dafa feebar, ñoom ñëpp daanaka même kii bi la rek, maanaam même catégorie gi la, daa am un, deux, trois, quatre. Même borom benn jabar yi sax daanaka ñoom célibataire lañu, ndax ñoom kii lañu rek. Waaw, bu soxna si feebaree sax ñu kii, bu soxna si tukkee mooy loolu, doy na waar. Mais daal nii nii moom xam naa cuuraayu bant moom dox na, cuuraayu bant, cuuraay bant dox na, ndax xam na daa am cuuraay yoo xam ne maanaam baaxul ci célibataire. Dafa am cuuraay yoo xam ne baaxul ci célibataire, surtout ak sedd bi ak soj mi ak jàngoro ji. Te fi mu ne nii sëqët la nit ñiy bañ, sëqët fi mu ne di boo ne oh bala nga naan oh ah, ambulance ba roñ na la yóbbu. Ay ca doyen, dellu si waat nañ ca plateau ba. Ziar gaa yëpp, ñaanal leen ci barke yonent bi.
Waaw, di wax di rek ñu ngi ziar ñëpp comme ni ma ko daan waxee rek, sama dëkk bi nga xam ne mooy Louga, ma fekk ba baax, baax fekk ma fa, ma baax fa nag, ma ne baaxu baaxaar gu nu baax ci seen wax seen ba xeex jëm baaxeen. Moo tax ma départ nag dugg tëggandoo gi, dem peex taal, dem yeng yeng, dem taal bax la, dem yax ñey, dem tuurun mbadaxun alo cam ne leen kañ kër ara bopp coor ñen leen jël si ñang ba muc pan faal ak poto paal ak sàkkal ak lew naak sagata sañ ba sëk sañ ba noor alceri montagne cox na kër sañ Touba Seras mi ne gaaras ñang ba mboj ginnaaw raay kanamu raay ba ngay ñëw fi nga xam ni moom mooy Télé Futurs Médias. Waaye di ziar bu baax a baax sama yaakaar tey ak ëllëg, muy Serigne Mountakha Bachir mi nga xam ne mooy sunu Serigne Touba, borom mbég mi, ñu ñaan mu yàgg fi lool te wér, Mbàkke Balla. Waaye di ziar bu baax ki nga xam ne mooy Serigne Babacar Sy bëkk rek dara maan aram la kuma càmm bañ penda ak paate penda bugguma penda xaar Yàlla bopp coor. Di ñaan suñ borom yàggal ko fi bu baax a baax a baax, te mu ànd ak wér ak bépp nag xalifa ci réew mi. Waaye Diop Travel, borom Travel Tour, barki Dembo Ndiaye la mu def fële ca Kër Massar, vraiment ñëpp ñu ngi koy rafetlu sa liggéey bu rafet ak ni nga taxawoo askan wi. Ñi ngi lay jaajëfal bu baax. Dama naan Diop Travel Tour, Moustapha Diop, damay wax ni que bu ñëpp melan na yow, wax dëgg Yàlla mbëkk mi dana arrêté, ndax ni ngay taxawoo ndaw ñi, mu doon ku baax, di nit koo xam ni macha Allah. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam, wéral cëram.
Ayca.
Per kaddu gaa yi noonu.
Ayca, kontaan ca moom, bég ca moom, mi ngi noonu, doomi Njàmbur Njaay ji, doomi Louga loo ja, da ko dalee tobbeeg njabi gàddaa fee xàll mbaan kàndal tubeeg guyóot, ndeysaan, dugg ngumba ngeewul, ziar waa kër Cheikh na Cheikh Saad bi, ziar Cheikh al Maxfu Chérif ba Aydara Chérif Saay, sama sang ba, sama sëriñ ba, sama papa ja, ñu ziar ko, ñaanal ko ci barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Ziar Chérif Alwali Maane Ndiaye, moom it di ko ziar bu baax a baax ci barke yonent Yàlla Muhammad. Di ziar kull koo xam ne bii ne rek kilifa diina la, ndax ne waxtu wi léeg-léeg tubaarkàlla dañuy toog di ñu seetaan, di ñu bégee, te tubaarkàlla nit ku ne, nit amul lu dul ki ko bëgg, amul lu dul ki ko yëg, amul lu dul ki nga xam ne bii ne tubaarkàlla da nga koy jaral mu dagg ay yitteem toog di la teewlu. Te ñun nee naa saa su ne damay wax ne ñun li ñu doon doomi aadama yi toog di seetaan noonu ko def. Kon day jaadu léeg-léeg nu delloo leen njukkal, sargal leen, jox leen seen wàccuwaay. Bu jaree raam ak suñuy wóom ba wóom yi xolli ko sax nu raam àggali leen. Mais nag doyen, gis nga maa ngi dégg sax fan yi ci internet bi, gars yi ñu ngi koy wax, waaye gis nga wax ca nag jot na nag. Gis nga nag spectacle yi nu arrêté.
Ah.
Ay nun fu ñu jëm?
Baax na.
Ay fu ñu jëm ak corona?
Corona day.
Ay ñun man sama problème mooy te nun artistes yi, nun artistes yi lañ ci gën a nenn ñun moom.
Te nag fi période bi.
Période bi.
Surtout décembre, janvier.
Macky Sall, xaw ma Macky, bu dee yaa ngi may gis. Marème Faye, bu dee yaa ngi may dégg. Ministre de l'intérieur.
Billaay.
Décembre gii sunu été la.
Wax dëgg Yàlla.
Décembre gi.
Mooy sunu Wallaahi.
été artistes yi la. Été artistes yi la. Almadi gii bi ma fi jaaree sànq, xoolal fi ne boobu, maanaam bu la neexee mën nga fee lal ak champs yi nii xiim lëwal ak deuxième, Xool kenn doxul.
di ataaya.
Kenn doxul.
Wallaahi.
Kenn. C'est que leen dong laa ci xaw a am tuuti, mën naa ni ànd naa ci ak ñoom. Xam nga tubaarkàlla, réew mi ñun ñëpp ko moom. Almadi léeg-léeg ndeysaan ci booru tali bi da ngay gis ay maire yoo xam ne ndeysaan bu doon sax ñoom la nga ni waaw, mais dañuy ànd ak ay xale yu jigéen yu tuuti.
Yu ndaw, yu ndaw.
Ay xale yu jigéen yu tuuti. Bu nit gaaree otoom wala nit di dox di dem, ñoom fi toog la ñuy toog yebal xale yi. Xale yi ñooy daw ñëw si nit ki, maanaam di ko di ñaan xaalis. Te loolu baaxul.
Seetlu naa ko.
Loolu baaxul.
Déedéet.
Surtout xale bu jigéen nga koy indi Almadi, di ko jàngal nu ñuy ñaanee, di ko jàngal nu ñuy sarxoo. Loolu kooku bu màggaalee loolu du baax.
Et puis xale yu toll ci jàng la ñuy
Surtout xale yu ndaw yoo xam ne toll ci jàng ba 4 heures du matin da nga leen di fekk fii ci Almadi.
C'est pas normal, du yoon.
Xale yooyu seen waajur yi, même bu ñu demee ba am yenn problème yi. Moo tax damay wax toujours ne gis nga réew mi ñi fi nekk yor fi alal, nan jàppalante te Yàlla tax, nan dimbalante. Alal bi nga jël lobb ko ci banque bi denc ko fi, am na ñoo ci mën a dimbali.
Dëgg la.
Nga am ci Yàlla. Ndax nag gis nga bërëb ba leenu jëm ne la muy yowmal xiyaam, fi nga ko mën a liggéeyee.
Dëgg la.
Te ci biir doomu aadama yi ngi ko mën a liggéeyee. Am na ñoo xam ne sonn nañu lool, soxla nañu ndimbal, te ñu ngi ci biir réew mi. Nañ leen di dimbali.
Dëgg la.
Te bu ñu leen dee dimbali, ñu bañ di xaar ba caméra tàkk wala ba appareil photo taxaw wala sinap taxaw ñu ci dimbali.
Merci beaucoup père, doguma la, Yàlla bu la dee dog. Da nga wax lu am solo. Mooy damay gis ne que bu fekkee ni dara am na, da nga gis macha Allah ñu bari di baatare. Di baatare, waaye ñi daan baatare nag, waaw, nañ baatare nag bi yoon fi sabilillah. Waaw, baatare fi sabilillah mooy ndimbal googu. Am na ñu ko yayoo.
Wér na.
Ñoo xam ni wax dëgg Yàlla, à chaque fois bu ñu añee du ñu reer, bu ñu reeree du ñu ndékki.
Billaay.
Ñu ngi ci dëkk bi fees fi dell.
Am pagaay.
Te kenn gëstuwu leen.
Am pagaay.
Am ordonnance, feebar te mënoo faju.
Billaay.
Am na koo xam ne fa mu toog tey 10 000 francs moo ko tee jënd ordonnance am. Mais fu mu koy jëlee?
Billaay, doy na waar.
Nga jël de nga ma au 2 millions.
Billaahi.
Baatare ko ci àll bi. Donc yooyu nañ ciy bàyyi xel buñ koy def.
Billaay.
Ci ñu mel noonu nga xam ni am nañ soxla su metti soo xam ni mu ngi leen sonal te mënuñu ko faj, te 10 000 francs wala 20 000 francs moo leen ko tee faj.
Billaahi. Billaay. Mais nag attention doyen, des fois battre ay dil la de.
Waaw, bari na ci de.
Battre des fois ay dil la, ñu ngay gis ñuy battre yëpp xaritu waykat ba la.
Waaw, bari na ci de.
Dañuy jël waykat baay jël benn 1 million jox la wala 500 000 jox la. Pour ubbi bunt. Bu ko defee yow nga ñëw yéeg ci kaw def nii tar tar. Keneen ku toogoon ca gannaaw yor benn 30 000 am, fekk ànd naag ab xale bu jigéenam bëgg koo wan jaay affaire ka ni man yor naa, dem yéeg sànni fa 30 000. Kee ñëw yéeg sànni fa 50 000 am. Fekk ka njëkkoon a jiitu di sànni fa 500 000, 500 000 yi moomu ko.
Waaw, bu ko defee ña toog ñëpp dañ naan waajaa ngi fekk tubaarkàlla waa ji la muy baatare lu ca wadd.
Fukk bu ca 100 manqué du fanaan këram.
Réew maa ngi toj.
Non, réew maa ngi mab barke ren.
Wallaahi.
Bii da ñuy ubbil téléphone bi. Tey foog ñu jàkkaarloo ko gars yi, ndax xam nga déjà boo gisee émission bi mel nii sax, jaadu woon na sax ñu leeral ko ci début bi. Daanaka comme xam nga mesure barrière yi ñu jël, moo waral télévision bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yor programme ak yëpp joxe ay consignes que ñu bañ jël ay invité. Ndax xam nga gis nañ ni ñu daan jëlee ay invité, plateau bi ni mu daan xumbee ak ni mu daan yaatoo. Maanaam rien que pour jàngoro ji rek ak décret bi nga xam ne ministère de l'Intérieur génn na ko, moo waral nu arrêté invitation yi ba nga xam ne bii na dem nan ba ca kanam ba affaire yi gën a dal, affaire yi gën a wàcc, ndax nag feebar baa ngi ci réew mi.
Waaw, mi ngi ci réew mi.
Feebar baa ngi fi.
Waaw, moo tax nag nañ fonkaat bu baax a baax a baax mesure barrière yi.
Nan respecté mesure barrière.
Takkaat masque yi.
Takkaat masque yi.
Surtout boole koog nag di raxasoo saabu woog nañ ko daan defee.
Waaw kay bàyyi.
Waaye nag am na saafara soo xam ne dama ko bëgg a baaxe jaam ñi. Mooy Allahu Allahu hayu samad wa baaxi subhanahu zu kanafin wa waaqi wa nahnu fi kanafi almanii min kulli sari wa saasanii mutamsikina bil qiyaasi ahmada xayral anami muntaha wa mubtada man xaalaha fi zamani wabaayi amanahu laahu min albaayi. Lii mën naa am ku ko dégg sax, Yàlla mën na laa musal ci mbas mi.
Loolu am na solo.
Ci Yàlla musal.
Aïcha, mel na ne am na ku teew ci ligne bi, xaaru jël ko. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, père nag.
Soxna si, na nga def?
Ah, maa ngi fi, sant Yàlla rek.
Tur bi nan la ak fooy wootee?
Maa ngi wootee rue 9 angle 8.
Yaa ngi wootee rue 9 angle 8.
Médina.
Waaw.
Naka waa foofu, mbaa ñëpp a ngi ci jàmm?
Ñëpp a ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Na kon tëddëgoo yow?
Ah, tëddaguma de, yow laa doon xaar.
Ah, ana sëñ bi?
Ah, sëñ bi dafa génn àdduna.
Ay, massa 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 massa.
Waa père.
Waaw.
Xam nga lu ma jaaxal, man danga ma fi mayoon 25 000, ba léegi gisuma ko.
25 000 ba léegi gisoo ko?
Wallaahi gisuma ko.
Ah.
Ah.
Amina Poté may ma fi téléphone tamit, ba léegi gisuma ko.
Kañ la woon, kañ la woon, kañ la woon?
Yow 25 000 yi, avant ñuy gàmm nga ma ko mayoon.
Avant ñuy gàmm?
Waaw. Ñu wax ma, ñu ne ma jël, ñu jël sama numéro ak yëpp.
Lundi la woon wala vendredi?
Lundi la woon.
Lundi la woon ci guddi gi.
Waaw.
Wuy ma, suba ak jàmm.
Waaw.
Maa la ko ñaan, suba ak jàmm woo numéro bi nga woote nii.
Waaw.
Suba ak jàmm, boo xëyee, bu la neexee 10 heures, 11 heures ba midi.
Waaw.
Woote ci, incha Allah. Yow, tur bi nan la?
Koddu Mbay laa tudd.
Koddu Mbay.
Waaw.
Moo ne ci sa carte d'identité?
Waaw.
Jeex na, incha Allahu rabbi, suba ak jàmm wooteel.
Waaw.
Bin jël nañ ko ci kaw.
Waaw.
Maa ngi wax ak nii ci kaw, jël nañ ko ci kaw.
Waaw, Amina Poté dama may na ma fi téléphone, gisuma téléphone bi.
Kan ci?
Amina Poté.
Amina Poté.
Amina Poté.
Waaw, mayoon na ma fi téléphone semaine bële, gisuma téléphone bi ba tey.
Semaine bële, mais yow da jëloon nañ la ci suuf, est-ce que?
Jëloon nañ ma ci suuf, waaye ñaari yoon yëpp, ñetti yoon la. Benn bi ñaari seex yi la, benn bi yow la, benn bi Amina Poté, gisuma ci dara.
Bii de dana saafarawu suba, bu suba ak jàmm de moom.
Waaw.
Ah.
Yow kay xoolal, suba ak jàmm wooteel, yépp dinañ saafarawu, incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, incha Allah, yàlla na la Yàlla defal jàmm bu baax a baax.
Moo tax sànq ba tey maa ngi toog fii ni doj di la xaar.
Di xaar, waaw, booba de maa ngi nii ñëw ñuul kukku ñaaw bay bëgg a dee di bëgg a ñëw.
Ah, yow kay ñaawoo nag, wax fa dëgg Yàlla nag.
Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Di nga kaf ak ñëpp.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañu.
Waaw kay.
Kontaan nañu. Bu suba ak jàmm, incha Allah, lépp dana réglé wu bu soobee Yàlla.
Incha Allah, waaw.
Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf, yàlla na la Yàlla may fanaan Ayca, jërëjëf, jërëjëf.
d'accord, waaw, merci.
Ayca, kontaan ca moom, bég ca moom, waaw, mu woote ca Medina. Ndax xam nga des fois nit mën na woote ñu may ko dara. Fekk biñ naan ko nañ la bul coupé, jël la ci suuf.
Fekk numéro bi jëluñu
bu coupé fekk jëluñu ko ci suuf. Day doon problème.
Waaw.
Day doon loolu looy day doon problème. Bu fekkee vie keneen teew na ci lii, ndax tey émission bi dañ koy ànd ak gars yi. Nu waxtaanee ko kaf fooree. Bëgg naa am gars yu mën a léeb nag, gars yoo xam ne gars yu tàng jër laa bëgg a jot tey. Comme tey amul musique, amul kii, amul sabar, amul ay dara tey. Foog nu àndandoo ko gars yi doyen, kaf ak ñoom, foog ñoom, reeg ñoom. Bu ko defee célibataire yi nu ñaax leen ci sedd bi.
Wax dëgg Yàlla.
Célibataire yi.
Parce que sonn nañ trop.
Nañ leen ñaax ci sedd bi.
Léeg-léeg yoo gunge la woo xam ne.
De waxuma ci dara, mais des fois nga gis ndeysaan, ndeysaan, tubaarkàlla, ku ci sàngoo mbàjj moo xam ne bu xëyee fajar bu ko fëggee, la cay génn ci poussière, tubaarkàlla, boo ko yeboon ci mbaam, mbaam ma du dem. Da ngay gis ko banque ba ndigg li fet.
La ilaha illallah.
Ko banque ba ndigg li naan tefeet dem. Fare te tef lay ndigg li def. Ndax banque gu metti. Tubaarkàlla, yàlla na leen Yàlla jàppale. Yàlla na leen suñu borom taxaw, yéen célibataire Waaw, metti na lool, lool, lool.
laa de.
Waaw, Ndakaaru moom, tubaarkàlla, Ndakaaru moom.
Laa fi de.
Te surtout seddum Ndakaaru nii, géej gi jege nii. Léeg-léeg douche bi jóg. Waa bi jóg wiw yoo xam ne gis nga bu nee la wir, day mel na aw ngot lañ la dóor.
Barke Rasulullah.
Barke. Ay ilaha illallah. Ay, fu nu jëm.
Dana doy waar, yéeme na.
Doy na waar, doy na waar.
Yéeme na.
Ayca, bu fekkee keneen teew na vie, ñu daal koy jël, bu ci kanamee tuuti ñu daal dawal clip. Xam nga, kaf ci, fo ci, ree ci, saafonte ak gars yi, bégalante ak ñoom, ndax tey émission bi ñoom ñoo ko moom. Nee naa la tubaarkàlla, confinement lay doon, émission confinement la. Daanaka couvre-feu sax amul, te Yàlla bu couvre-feu am.
Yàlla bu couvre-feu am.
Waaw, Yàlla bu couvre-feu am.
Yàlla bu mu am.
Ayca, am na ko teew, ñu jël ko. Ayca, am na, kooku dem na, kooku dem na. Ci léegi vie may ñu clip. Le temps lu soufflé tuuti, may ñu clip, le temps keneen Bu ko defee ñu daal di bégaat leen teg ñoom.
un clip.
Ayca, ñu dem.
May nu un clip.
Ayca, may ñu un clip.
Ibro Naajo.
Kii ni ma ko bañee booy bi. Wér man la rekk mam ma mbaay. Ki noonu 88 628 22 22, ndeysaan Cheikh Bamba Seck, ñu ziar la bu baax a baax, ñaanal ko ndeysaan.
Ku baax.
Kilifa gu mag génn àdduna, muy Cheikh Al Xutub.
Cheikh Al Xutub.
Ndeysaan, te moom way juróom wu góor, way juróom wu jigéen yëpp ngi tëdd ngumba. Tubaarkàlla, ndeysaan, Cheikh Al Xutub, famille Xaadiriya bépp, waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh yëpp. Ñu leen di ñaanal Cheikh Bamba. Tubaarkàlla, ñu la koy jaal.
Ku baax.
Mbokkum xaadir mi, ndeysaan, tubaarkàlla, nga xam ni kàllaama gi benn la, Cheikh Bamba Seck.
Cheikh Bamba Seck.
Ñu ñaanal la bu baax a baax. Mel na ne am na ku teew, ñu jël ko. Allo, salaamaaleykum.
Wér a wér a wér.
Allo. Allo.
Oh, kooku dem na. 88 628 20 20, 88 628 20 20. Boo amee ko dugg rek, bu ko defee ñu daal di jàkkaarloog moom, kaf ak moom, fo ak moom rek moom. Ndeysaan, tubaarkàlla, ndax xam nga léeg-léeg doyen am yoo xam ne bii ndeysaan bu la bettee rek, ndeysaan day rey saw yaram.
Day rey saw yaram de.
Tubaarkàlla, ñun Sénégal amuñu lu dul suñu kilifay diine yi.
ndeysaan Kilifa diine yi.
Amuñu lu dul suñu kilifay diine yi. Mi ngi wàcc liggéey, ndeysaan, def na ay 20 heures. Ay 20 heures la génn àdduna moom Cheikhul Xutub. Tubaarkàlla, ñu koy jaal famille Xaadiriya bi yëpp, di ko jaal waa Ngumba, di ko jaal waa Nimjaat, di ko jaal kullu koo xam ne bii ne rek yaa ngi ndeysaan xaadir nga, di ko jaal kullu koo xam ne bii ne rek jullit nga. Ndax yaakaar naa ni waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh moom ñëpp la ñu bokk rek ëmb, ndax ñoom yonent bi seen maam.
Seydina Mohamed.
Ñoom waa kër Seydina Mohamed Yàlla na ko maamam tubaarkàlla teeru.
lanu. Yàlla na ko maamam ja teeru.
Ndeysaan, ñu koy jaal famille xaadiriya bi yëpp, ndeysaan, mu metti lool. Mais nag waaw, jaam ak moom, yàlla moom bu soxlaa.
Waaw, jaam ñàkk.
Bu jaam moom bu soxlaa moom tubaarkàlla ñëpp ñàkk. Mais nag gaa yi ci sedd bi ba léegi, nañuy bàyyi xel leen. Xam nga sedd bi taragul yenn tar yi.
Waaw.
Taragul yenn tar yi. Des fois man daf maa dal. Gis nga da nga yeewoo sa kër ay 10 heures di génn. Yër nii sa fenêtre xool ngelaw upp la mu sedd guy.
Waaw.
Ba tax nga sañ sa tegle. Sol pulweer, jël costume teg ca. Génn nga dem 11 heures midi. Da ngay dox ba mu yàgg xetu yàpp di la xeeñ. Fekk yow yaay ñor te yëgoo ko. Naaj wee tàng. Ay booy génn.
Jër.
Non, booy génn sóoraale loolu.
Waaw.
Moom donte sax li ngay teg sa kaw amal après foo ko mën a lonk.
Dëgg la.
Ndax booy génn ay 10 heures, 11 heures, moom dinay sedd. Mais côté midi jëm ay 1 heure ak 2 heures.
Loolu man seetlu naa ko. Côté midi 1 heure.
Waaw, waaw.
Booy togg sax bu la neexee ñu lugal teg ci naaj wi.
Waaw, waaw, waaw.
Day ñor nga daal di yekk te du jaar ci maa la wax loolu.
Day tar te Di ko sangukatu fajar yi. Ñi sangu fajar.
Bay boo nu wut këriñ ja tey tàngal.
Da ngay gis ko ubbi sas de naan ko naan ci nii loxo bi. Nii wala naan nii loxo bi.
Mel ne cobra.
Naan nii, naan nii.
Maa suufee juuf ji.
Waaw, waaw, waaw.
Fii kay xam naa ni.
Ndax boo xoolee sedd bi.
Am
sedd bi noo gaz ak këriñ. Noo gaz ak këriñ day dox.
Day dox.
Gaz ak këriñ day dox.
Ak kii ak kawas ak gant.
Ak kawas ak ay gant.
Oh.
Pulweer yi jalu fëgg jaay. Yooyu tubaarkàlla day dox. Xam naa aawa yeeg yooyu moom bu yeboo na ni préparé cuuraay lu baax. Te gis nga benn am na femme bu ko mos a wax ma dégg ko. Gis nga maanaam ab aawa ci kër. Gàcce la ngay génn ci mbedd yor furna di boyal.
Billaay.
Gàcce la.
Gàcce la.
Ci ab aawa ci kër. Wala sax ñaareel wala ñetteel. Maanaam gàcce la ci jigéen. Di sëy. Di yor furno di génn ci mbedd wala àndu ci mbedd di boyal. Ma ne ko ah waaw, ku boyalul.
Lu tax gàcce la?
Nooy taale? Mu ne ma gàcce la. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma jigéen juy sëy dëgg. Ma ne ko naam. Mu ne ma
waaw.
Maanaam andub fajaram.
Waaw.
Maanaam xali fajaram moo war a boyal bu bëccëgam.
Waaw. Ànd naa ci.
Bu bëccëgam moo war a boyal bu tàkkusaanam, bu tàkkusaanam moo war a boyal bu timisam, bu timisam moo war a boyal bu fajaram.
Ànd naa ci ndax Ànd bi dañ ko war di suul, da ngay jël xar yi suul ko.
Maanaam daal ànd bi wërta fay.
Bu ko defee nga daal di jël lalaale ak lalliwaale.
Waaw kay.
Jël cuuraay yi, dégg nga maam, ji nga xam ne moom mooy kayitu kër.
Ndax cuuraay daa warul di gëj ci kër.
Déedéet.
Cuuraay.
Waaw.
Cuuraay warul di raar ci kër. Surtout nag appartement yi léegi.
Waaw.
Nga xam ni néeg bi day am salle de bain.
Fokk muy am gawe sax nag.
Waaw kay bàyyi.
Waaw.
Maanaam cuuraay warul di jug ci kër.
Dëgg la.
Cuuraay warul di ci kër.
Day dundal kër.
Waaw kay, maanaam gis nga boo ubbee buntu néeg boo ne ko kàccit cuuraay li war na laa bëmax lu mu dee dee 1 mètre ca gannaaw nga dellu si waat.
1 mètre.
War na laa dal.
Bariwul.
Waaw. Nu cof ko.
Waaw.
War na am lalaale. Am lalliwaale. Gis nga télé yi war nañ ci am, war na ci am social jigéen ji si jigéenu. Jigéen goo xam ne day waxtaan ak jeeg ji. Di leen teg. Maanaam jigéen goo xam ne daa sëy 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 sëy.
Waaw, di waxtaan ak ñoom. Am gis naa ko koy def nag ci net bi.
Waaw.
Waaye loolu moom baax na lool ci kër yi.
Ndax boo xoolee xale yi léegi doyen, am na fiem yu baree baree bari xamuñu ko.
Xale yi léegi ay tubaab lan.
Xamuñu ko.
Ndax xam nga li tax ay tubaab lan mooy, gis nga chemise de nuit yu njëkk yi sax ak yu léegi bokkul.
Bokkul. Beeco.
Léegi waaw, beeco ak lumineuse. Beeco ak jaljali.
Tëggkat yi noonu beeco laay laa.
Waaw, gars yi naan jaljali tel oto ba dagg na taliba, loolu amatul. Ah, oto ba dagg na taliba jaljali ñu ni réel. Ah waay waay waay, xale yi seetulu.
Leer na ma ne am na ndaw soo xam ne mi ngi toog ci lalam mi naan bi lee ñii ñoo bon rek. Dégg
Beeco.
Lépp fàttali gone yi la rek.
Waaw.
Fàttali gone yi rek ndax xam nga ni boo xoolee togg sax mënatuñ ko.
Déedéet.
Xale yi Ndakaaru togg sax mënuñu ko. Restaurant ba rek.
Képp.
Restaurant ba rek.
Koo ci waxtu waxi togg mu ne ci wut pizza.
Maa la wax loolu.
Wala hamburger.
Wala hamburger.
Moo tax futtu rek.
Waaw.
Futtu rek.
Pizza wala hamburger.
War na ñuy delluwaat léeg-léeg daal.
La ilaha Waaye
ñuy dellu ca démb. Warkàlla fi mu ne nii mën na noo togg ñeexum cere, waaye tey cere génn jigéen mënu ko ci.
Dëgg la de.
Ñeexum cere nag mën nañ koo togg. Waaye tey cere.
Moo leen jafe.
Maanaam soq wal.
Léeg mooñ.
Soq wal.
Ah.
Araw.
Waaw.
Doom bi sew.
La ilaha Waaw.
Wala araw doom bi dijj. Amatul.
Amatul.
Lépp dañ koy jënd.
Lépp dañ koy jënd, lépp dañ koy importer.
Pare defar sa njarum bisaab.
Waaw.
Bisaabu dallu kuute bii.
Waaw, kër Serigne Bamba.
Non.
Ah waay waay.
Gis nga mag ñi daal Mag ñi daal, tubaarkàlla, mag ñi moo tax léegi fi mu ne nii xoolal, da nga ciy gis mag moo xam ne ku am 60 ans.
togg naax saay na. Waaw.
Wala 70 ans. Bu la téye, yow mi am 30 ans, bu la nee tiib téye ci sa pëggub loxo bi.
Doo yëngu.
Doo yëngu.
Waaw.
Doo bouger mètre.
Parce que lañ doon lekk wér.
Ndax kàttan ga noo am ñoom, ñun amatuñ kàttan googu.
Lan doon lekk wér.
Ndax Ñun lekk gi ni lekk baaxul.
moo tax mag ñi dañ daan wér. Waaw.
Ne bala ngaa am li la neex dëgg, nga dank ko ceeb ba nal ko nii, diwlin ji jaar fii sa loxo bi ngay mar.
Billaahi, billaahi.
Te looloo nuy rey.
Waaw.
Looloo nuy gaañ.
Bu ko defee ñu naan ceeb bi niin naa. fekk yow Cholestérol topp na la yow.
Ceeb bi niin na. Fekk yow dugg na ci sa yaram.
La ilaha
Tas nga bu yàgg. Moo tax fi mu ne ku ci daw sonn.
Moo tax ceebub naar baax.
Ku ci ne nii, ku ci daw ñaari yoon.
Waaw.
Ku ci daw benn 100 mètres rek da ngay jeexal tàkk, da ngay sonn.
Waaw, parce que boo xoolee léegi, da ngay xool xale yi léegi, da ngay xool xale nga mag ko fuuf. Mu yegg ca kaw waaye pëpp lay doon.
Pëpp lay doon.
Booy laal muy daal.
Booy laal moom dañoo amati benn njariñ. Amatuñ
amuñu benn njariñ. Di ko nuyu Papis Konaté, di sama xarit, di un grand comédien, macha Allah, ñu ànd mu daal di may gunge. Léegi rek la ko Yàlla man loo. Papis, maa ngi lay jaajëfal bu baax sama waa ji, di la kontaane bu baax a baax. Waaye dédicace à Bouba Sow. Bouba Sow, maa ngi lay ziar, ma nga ca Ngor, yor vraiment réseau câble yi ca Ngor, di def liggéey bu rafet foofa ca Ngor. Bokkum ndeyum di gas soxna Adama. Waaye nag joyeux anniversaire à bébé Mohamed, happy birthday to you. Xale bi ne dund ba yóbbu bu yaay ak baay Màkka. Bouba Sow, I love you.
Ayca, 88 628 22 22, 88 628 22 22, nga daal di dugg ñu jàkkaarloo waxtaan ka fooree, ndax tey noonu rek lañ koy defee. Dañ koy kii rek, ndax xam nga tubaarkàlla am na bu amee moom da ngay Da ngay dal rek yolomal.
Da ngay dal rek.
Di leen xamal ne Njaay ma nga ca diwaanu Gambie.
Njaay sama waa ji.
Liggéey foofu. Ma nga Njaay nga ca Gambie tamit ñuy seetaan nii.
Di ko ziar bu wér, Ablaye Ndiaye.
Yankooba, ñoom Maas, ñoom Dani, gars yi ñu ngi foofu di bégee, di kontaan ci yéen. Gars yi ñu ngi bég ci yéen.
Njaay.
Ñi ngi kontaan ci yéen bu baax a baax.
Njaay, maa ngi lay xaar ci dalasi bi.
Waaw.
Maa ngi lay xaar ci bul dof.
Dalasi man dem naa fi Gambie.
Suñ dalasi ba.
Dem naa Gambie am fa programme. Bi may dem Gambie, sama oto daa paan. Mécanicien bi ne ma dañuy jënd demi moteur, demi moteur. Demi moteur la ñuy jënd. Ma ne ko waaw. Ma ne ko léegi da ngay bàyyi bu ma demee Gambie ba ñëw. Après lu ma fa am, bu ma ñëwee jënd demi moteur bi, defar oto bi. Mu ne ma waaw, ok. Ma dem Gambie. Dem fa benn soirée, saa affaire yi tar boyo, ma jë ponk mbuus moo xam ne ni mu toll.
Ñu duy ko ba mu fees ak dalasi.
Nu duyal ma ko xaalis ba mu ne muut.
Est-ce que bokkul ak ba nu àndee?
Bokk nag boobu.
Bi beneen la.
Ay, boobu it musiba la.
Ban àndee kay Duy mbuusum ñett Mbuusum 100 francs ba mu fees ak xaalis.
booy boobu it musiba la. La ilaha illallah. 100 Francs ba mu fees.
Ñu jënd ci kenn ku ne peeru daal, xaalis ba ni pëng.
Xaalis ba ne pëng. Gis nga mécanicien ba, gis nga mbuusum xaalis ba, bu ma xëyee fajar yeew. Damaa xëy fajar yeew. Woo mécanicien bi fii Dakar, Tony mii ci Wakaam fii.
Tony.
Ne ko léegi yow demi moteur nga doon wax nu jënd ko. Mu ne waaw. Ma ne ko non, non, léegi bàyyil bu ma ñëwee moteur lay jënd. Ma ne ko moteur complet laay jënd.
Waaw.
Ne ko moteur complet bi ñaata? Mu ne ay 260 000, maanaam 270 000. Ma ne ko demi moteur du ma ko jënd. Complet bi laay jënd, nga tegg noonu moteur bi teg na le. Bu la neexee nii teggil. Wala teggil moteur bi nga teg na le. Boo gisee kooko jaayaat noonu nga jaay ko, wala boo gisee sax feeraay nga yebal ko. Mu ne waa ci amul problème. Ma daal di def Gàmbi benn fan, ñaari fan. May ñibbisi. Avant may jéggi frontière bi, ñu ne boo jéggee frontière bi wecc ko bu foofu day xaw a metti, xaalis bi du xaw a kii quoi, fii nga koy weccoo comme ci biir Gàmbi noonu nga war wecc ko.
Waaw.
Waaye gis nga mbuusum xaalis ba, xam nga lépp lépp ñaata la? Du ma ko fàtte mu 42 000. 42 000.
42 000 francs CFA.
Barke.
Non, Gambie, non, non, non. Dalasi.
Non, ak Mauritanie.
Ak
Non, Mauritanie, non. Dañuy wax waaye gis nga Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amin waay, amin.
Mais gis nga bés bis boobu laay ree ba man damaa mujj man sama bopp man. Ma ne non, lii moom amul, lii amul. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Na nga def?
Tur bi nan la?
Ah, tur bi dama koy leb nag, douanier la soxla.
Ah, da nga koy leb.
Waaw, cheikh bi, ñu ngi lay ziar.
Douanier, na nga def?
Est-ce que du ma ni gëm Yàlla ka ah cëm.
Na Nga def ak coono?
Sama waa ji, kontaan naa ci yow de.
Maa gën a kontaan.
Ndax xam nga lu tax ma bég ci yow? Dag may ñaanal.
Ah, ñun ñëpp, yow kay yaa ngi may ñaanal.
Di ma taxaw, xam ni maay sa mbokk, maay sa lépp, te loolu nag am naa ci mbégte bu wér.
Ndeysaan.
Wallaay.
Di la jaale rek sa suñu waajur bu baax wa.
Wallaay, wallaay.
Yàlla na Yàlla jéggal ko, yàlla na Yàlla teeru ko ci àjjana yi gën a kawe.
Amin, amin, Yàlla bindal biram.
Amin yaa rabbal alamin.
Nuyul ma Père Bougane.
Mi ngi lay dégg.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Parce que sama mbokk waa Ngumboolo.
Waaw, waaw, ndeysaan, jërëjëf.
Maa ngi ziar sërif yi nekk foofu yëpp, ñoom saaya.
Ndeysaan, jërëjëf, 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 jërëjëf.
Wallahi, dama toog léegi jàpp télé bi tombe yéen rek, ma ne xaaral ma ziar leen.
Ndeysaan, jërëjëf, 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 jërëjëf.
Wallahi, jërëjëf.
Kontaan nañ bu baax a baax, kontaan nañ bu baax. Kontaan nañ bu baax, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ndeysaan, muy nit ku baax di Moom dafa gëm suñu borom ba gëm Yàlla ka lay tudde boppam.
Ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Am waajur bu baax woo xam ne bu yàggul la génn àdduna. Di suñu mbokk nag, dëkk région de Louga.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di ko Yàlla may, di ñaanal jaam ñi te du lañ laaj fukki dërëm. Ñu ngi lay ñaanal yow it Yàlla guddal fan wi.
Ndeysaan.
Wéral cër yi, nga sut sa baay ba aw fan.
Ndeysaan,
waaye di gërëm bu baax a baax a baax ki nga xam ni moom mooy Abdou Ndiaye.
Abdou Ndiaye.
Waaw, di suñu mbokk moom it. Nekk fële ca Kër Momar Sarr. Ak waajuram bu baax woowu Abdou. Ñu ngi lay ñaanal yow it, gis nañ taxawaay bi. Taxaw bi ngeen ñuy taxaw ci seen xam-xam yi ngeen yor. Man daal diggante Linguère, jàpp Daara Jolof, jàpp Njamb Fall, région de Louga. Ni ngeen may taxawoo vraiment, maa ngi ñaan Yàlla faj seeni aajo parce que tax ngeen tiituma ci dara. Maa ngi leen jaajëfalaat bu baax a baax a baax. Abibou Thioub, maa ngi lay bëggee ca VDN père.
Ayca, mi ngi noonu, numéro téléphone yaa ngi noonu: 88 628 20 20 wala 88 628 72 86 wala 88 628 04 05. Mi ngi noonu daal affiché.
Vieux Diouf.
Koo xam ne bii ne rek bëgg nga dugg, tubaarkàlla, ñu daal di jàkkaarloo, kaf foore waxtaan. Tey nii rek lañ koy doxalee, kaf ak yéen, waxtaan ak yéen, foo ak yéen. Ayca, salaamaaleykum. Allo, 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 salaamaaleykum.
Allo.
Allo. Oh, kooku dem na, kooku dem na. Ziar ko bu baax a baax, Baye Gora Saliou, kookoy borom le 29. Tubaarkàlla, di ménagère Baba Mbeng, ñu ziar ko, xaritu Waxab Fall. Ñu ngi lay ziar di la ñaanal bu baax a baax. Jibi Gueye, ndeysaan, sunu artiste bi, sunu xarit. Mooy ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la ñaanal ci barke yonent Yàlla Muhammad, di ñaanal réew mi yëpp jàmm. Jàngoro ji nga xam ne moo fi ne di corona, bëgg a kor nit ñi, yàlla nañ ci, yàlla na ko fi Yàlla sunu borom jële. Deuxième vague bii daal, Yàlla na yaakaaram tas. Waaw, moom corona daal, yàlla na yaakaaram tas. Barke yonent Yàlla Muhammad, ndax nag nit ñi sonn nanu.
Li mu yàq dafa bari.
Nit ñi sonn nanu, nit ñi fatt nanu.
Wallaahi.
Surtout artistes yi. Artistes yi sonn nanu, artistes yi tàyyi nanu. Ndeysaan, maa ngi gis sunu jigéen ba. Ndeysaan, Ngoone Ndour.
Ngoone.
Ndeysaan, mu def ci vidéo. Ndeysaan, jàppale artistes yi, moom mu sonn ci loolu, tubaarkàlla.
Daj ci lu ne, ndeysaan.
Ndax xam nga daal, wax dëgg Yàlla, ndax gis na ne artistes yi dañoo sonn. Ndax artiste amul lu dul spectacle.
Billaay.
Nun amuñu lu dul programme.
Dëgg la de.
Nun programme dong la ñu am.
Kese.
Gannaaw télé bii ñuy ne, programme rek la ñu am. Programme yooyu nag, bu ñu ko tëjee, Nun mooy musiba am na.
musiba am. Waaw, rawatina
waaw, nun amatul dara. Surtout période bii ñu toll nii muy décembre. Am na artistes yoo xam ne muy man di sama borom, am na ñoo xam ne maanaam jël nañ avance.
Jël nañ ay avance ba pare.
Jël nañ ay avance ba pare. Muy man di sama morom. Bari na ñoo xam ne man mi nii may wax ak yow nii, bërki démb Boo Njaay, ab caravane laa arrêté. Caravane laa arrêté. Caravane yu bari yu doon am yépp dañ koo arrêté. Amatul lenn loo xam ne bii ne par exemple nun artistes yi maanaam ñi ngi koy yëngatu. Maanaam yëngatootuñ dara. Lu dul xëy tëdd. Defatuñ dara. Bu télé bi jotee ni ñëw ci télé bi. Kon déjà mën naa ne corona moom, wax dëgg Yàlla, sonal nganu.
Wax dëgg Yàlla.
Corona, xaw ma foo mënti ne, bu dee yaa ngi may dégg.
Corona, damaa bëgg a wax ak moom man tey Directement.
fatt nanu.
Corona, kor nga poos yi. Corona, kor nga kër yi. Corona, kor nga bool yi. Corona, kor nga ndékki li. Corona, kor nga reer bi. Corona, kor nga añ bi. Waa nag rusal nag.
Ah, ndax dëgg Yàlla.
Amal gàcce nag, rus. Génn nag dem.
Wax dëgg Yàlla.
Seey.
Dafa metti.
Sonn nanu.
Yàlla, billaay wallaay. Corona dafa war a dem.
La ma xala la waaja waxoon per. Corona ñu rek gars yi naan corona, corona, corona.
Di ko way.
Waaw.
Mu toog.
Naan corona, corona bi ci réew mi, corona. Corona bi ci réew mi, corona, corona.
Vieux Diouf.
Xam nga ni kooku boo ko dee negg neggal.
Amoon na clip bu ñoom Caat Sekk woyoon. Te Caat woyoon ca corona. Xam nga yaa ngi koy fàttali comme déet. Am na clip boobu waral nu clip boobu. Woyoon nañ ci corona daal.
Corona.
Am na nu ko Caat Sekk woyee woon.
C'est
Am na nu mu koy woon te ndeysaan xoolal heure bii nii tey.
Waaw.
Doon na fekk Caat Sekk ca Cabana tropique la xaw ma.
Tropique.
Ex tropique. mu fay joué.
Cabana mu di ko toj. Billaay.
Almadi gii doyen jaar nga fi tey.
Maa fi jaar mu mel ne perron.
Comme sëgi bébé.
Personne.
Kenn nekku fi. Kenn nekku fi.
Kenn nekku Tey nag pare émission bi.
Metti na.
Dama bëgg ñu jël ko nag jox ko Diop, Moustapha Diop Travel Tour.
Moustapha Diop Travel Tour.
Kooku bëgg naa ngeen xamante.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ku baax.
Moustapha Diop Travel Tour.
Waaw, tey émission bi moom laa ko jël ñu jagleel ko ko.
Wér na.
Moustapha Diop, man ak père, émission bi lañ jël tey jagleel la ko.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Diop Travel.
Ayca, téléphone baa ngi noonu, bu fekkente bii ne am na kuy dugg ñu daat koy jëlaat, bu ko defee ci kanam tuuti ñu dem ca clip ba. Ayca, ñëwal. Boobu la de, bi ngeen léegi la de. Waxuma yëngal, corona bi laa wax.
Ndeysaan.
Non mais lii dafa lii non lii dafa neex.
Billaahi.
Mais est-ce que du lii moo fi dëj corona bi?
Ba ma parce que way wi daa am harmonie. Te corona ku mel nii booy wax ak moom da nga koy wax lu mel ne midi.
C'est que ni ko Caat waxee.
Mais ni mu ko waxee dafa neex.
Ni mu ko waxee ci boppam, corona kontaan toog.
Waaw.
Ne demoon na.
Ni toog ni faa.
Surtout cas communautaire.
Waaw.
Non vieux, mayaat nu lii, vieux mayaat nu lii.
Cas communautaire moo fa nekk.
Loxo manoo dara ci corona. Yàlla jox la doole manoo dara ci corona. Ana borom doole yi fi nekkoon ngeen xam ne Yàllaay borom jaam ñi. Waaw.
Te xam nga boo dégloo ni mu ko wayee, maanaam jàngat la.
Air bi.
Maanaam Yàlla jox lay loxo. Ndeysaan, ana borom doole yi. Maanaam borom kattan yi.
Billaahi.
Suñ borom may la doole, may la alal. Nga nekk milliardaire. Suñ borom may la xam-xam. Ba pare jàngoro ji ñëw mënoo ci dara.
Moo tax Yàlla rek a man.
Moo tax Yàlla rek kay buur.
Moom doo ngay buur.
Barke Yonent bi. Moo tax toog ba mu yàgg des fois di delloo sa xel ci suñu borom. Lu am solo la.
Jaamu Yàlla la.
Nit war nga léeg-léeg boo jékk nga jékki-jékki toog. Maanaam di imaginer yow bis bu ñu la laxasee ba tëral la.
Mata
ba tiim la di la jullee. Loolu doomu aadama ju koy bàyyi xel rek. Non, ci àdduna bii nu ne. Man gëm naa ni doo mës a def Donte sax mënta ñàkk ndax suñu borom mënu ko mooñaale, waaye du bari.
erreur.
Wala di ngay moytu des fois. Ndax nag war na ni delloo suñu xel suñu borom baax a baax, ndax gis nga boo déggee tremblement de terre yi ci suuf rek la yam. Ci suuf yi la yam. Immeuble yi màbb. Guerre yi. Deret yi tuuru. Ci suuf rek la yam. Est-ce que dégg nga wax bi?
Bu baax.
Xam nga ña ngay booba nit ña ngay wax par exemple le maanaam musiba yi am ci kaw suuf. Mais est-ce que ña ngay bàyyi xel tamit maanaam musiba yi doomu aadama di def ci kaw suuf?
Merci beaucoup.
Est-ce que ñi ngi bàyyi xel maanaam musiba yi doomu aadama yi di def ci kaw suuf?
Mat naa bàyyi xel. Mat na bàyyi xel.
Asamaan mësuñu faa dégg immeuble bu daanu, mësuñu faa dégg tremblement de terre.
Déedéet.
Mësuñu faa dégg deret ju tuuru.
Déedéet.
Doomu aadama fa àggewul.
Waaw, dëgg la. Moo tax nag lu mel noonu jar nay xool suñu borom bu baax, parce que man damay wax ne que toujours doomu aadama bi li mu war a gën a veiller ci xalaat bis dina ñëw mu làqu mooy bi ci jëkk jaamu Yàlla.
Wér na. Wér na.
Gis nga boo dee jaamu Yàlla boole kook xam ni Yàlla rek mooy buur, yu baree bari doomu aadama di nga ko jomba def.
Ak wér.
Parce que man damaa jëlale wax ci nit wala jëf ci nit wala nangam nangam, mais xoolal doomu aadama bi nga xam ne dafa àttana jël turu nit Yóbbu ci sëriñ.
Billaay.
Reyal ma. Na ñàkk palaasam. Na fi jóg. Naa ko raw. Te yow ni jullit nga.
Billaay.
Lu mat a bàyyi xel la.
Loolu del seen li ñu koy def doyen, duñ avancé mukk ci
Non, duñ dem fenn. Duñ dem fenn.
Duñ avancé mukk ci Gis nga, bu la nit ki bu la neexee mën ngaa toog yëkkati sa loxo ne kenn mënul ci man dara.
Mukk ci àdduna.
Yëkkati waatal sa loxo ne man mënuma ca kenn dara.
Merci beaucoup.
Boo mënul ci kenn dara rek, kenn mënul Boo jéemul ci kenn dara, ku jéem ci yow day dem ca kawam.
Kenn mënul ci yow dara. Kon mat na. Wax Vie clip.
Vie may nu clip. Ayca Sidi Diop yëngal.
Kalap. Na vie boobu na jóg.
Andi boobu.
Bee ñëwal, vie ñëwal. Vie andi ay décembre vie.
Way bi tubarkàlla.
Te loolu.
Te xam nga li gën a garaaw doyen, li gën a garaaw mooy ndeysaan tubarkàlla, bari na bari na bari na sëy yoo xam ne ndeysaan sëy yëpp yàq nañ leen. Billaay wallaay.
Mais nag père, man dama naan sëy.
Non, réew mi li fi ne lépp kenn mënu ko
Man dama naan sëy. Maanaam sëy.
Billaay wallaay.
Man pour man, ñaar ñi ko séq bu ñu amee complicité, sëriñ mënu ci dara.
Waaw.
Parce que am na ñoo xam ne, non, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Am na ñoo xam ne, est-ce que xam nga ni kiy jël nit yóbbu turam ci sëriñ, est-ce que xam nga ni kooku moo gën a nekk ci danger? Parce que ka muy yóbbu xamul luñ ko boote. Man ngaa yóbbu nit ci turam ci sëriñ, jóge fa yow dootoo baax wala nga yàqu. Mais nag bu fekkee yow da nga gëm xon boobu de trop en tant que couple, mais sëy boobu mën na tas.
De mais xam nga nit bu jéemee jéem mënul ci yow dara, day seet ca ka la gën a jege mu jaare fa.
Waaw, loolu mën na nekk.
Ba yàqal la, mu yuusu woyoon na ko.
Loolu mën na nekk, waaye ka la gën a jege du Yàlla, Yàlla yàq. Bu doon nit koo yéene nit, nit bu yéene nit tey deel nga dee, kon ñëpp jeex.
Bari na fi ñoo
Mais da ngay bëgg yéene nit pour mu dee, yow la Yàlla di rey.
Billaay, loolu moom am na moom.
Kon nag mi ngi noonu.
Yàlla moom bu gasee nga suul, mu gasaat nga suul, mu gasaat nga suul, xoolal day gas suul la ba pare soog a gas.
Soog a gasaat, mi ngi noonu. Moo tax nag Ku yebu dellu ci Yàlla rek te koy xalaat lu bari.
ba xam yow da nga sulli ko di ko suul. Yàlla na Yàlla dolli jàmm bu baax a baax, tubaarkàlla.
Amiin waay.
Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci réew.
Amiin.
Waaw, tubaarkàlla, ndax des fois day jaadu nga waxtaan tuuti.
Waaw, da ci am solo.
Xam nga ci gars yi, ndax dëgg la, kaf la foo agréé, mais day jaadu léeg-léeg nga xaw a ñaax gars yi tuuti.
Da ciy baax de.
Ñoom. Waaw, ñaanal marchand ambulant yi nga xam ne tamit ñooy ne ci marché yi. Ñu ñaanal leen ci barke yonent Yàlla Muhammad, ndax nag ñoom it sonn nañ trop. Marchand ambulant yi ak ñi nga xam ne bii ne tubaarkàlla ñooy ñi nga xam ne bii ne mooy suñu jigéen ñi nga xam dañuy ne ci marché yi. Ñoom it di xëy di teel a fajaru. Tubaarkàlla, ñoom it ñu ñaanal leen bu baax a baax ci barke yonent Yàlla Muhammad, ndax nag tubaarkàlla moom réew mi daal sunum réew a.
Waaw.
Waaw, réew mi sunum réew te ñëpp war noo jàppalante te Yàlla tax. Nit ñi nañu jàppalante.
Da ci am solo, da ci am solo
ñi sunu borom dénk dara. Yàlla am na lu bu la ko joxee, du pour yow. Mënoo koo lekk. C'est impossible, mënoo ko lekk.
Jaam ñi.
Jàppale ci jaami Yàlla yi.
Suñ borom sax wërsëg bi mu la jox pour jaam ñi la.
Waaw kay.
Kon di nuyu bu baax a baax Serigne Mamor Mbacke mi nga xam ni Serigne Touba tax ma sopp ko, ndax dañoo bokk bàyyi basak baara maami danak Cheikh sa sëriñ ba moo ni woon Seydina Mohamed antal karimu anal xadimu doxren udimu fii kasanaa yi. Kon Serigne Mamor Mbacke, maa ngi lay jaajëfal bu baax, bokk fii ci Télé Futurs Médias. Saa su ne rek bu Télé Futurs Médias xewlee da ngeen ko gis ca màggal ga mu daal di taxaw taxawaay bu rafet. Kon sëñ Mamor, sa mbokkum taalib mi ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Ayca, ba pare tamit télé bi, Vieux Diouf, Vieux, télé bi directeur programme la xaw ma.
Monsieur le directeur.
Foog nag nu dimbali nu. Foog nag nu sarax nu dimbali nu ngir Yàlla jox ñu ci émission yi tàkkusaan yii. Nan nu jox ci émission yi ngoon yi. Émission boo xam ne une heure lay démarrer ak ay 1h30 wala ay 2 heures du matin. Wax dëgg Yàlla nag.
Waaw.
Am déet.
Wax dëgg Yàlla.
Nan ko wax, nan ko wax, nan nu jox ci ngoon yi.
Waaw, ñu jàkkaarloo gaañi.
Ah, nu jàkkaarloo gaa yi. Nun ay defantekat lanu, nan nu jox ci ngoon yi ñu jàkkaarloo gaa yi defante.
Rek.
Sponsor yi ñëw. Man ça me fait mal di def émission te sponsor sax taxawul. Nan nu jox ci émission yi ngoon yi. Ah, heure bii da nga bëgg a def. Da nga bëgg a def.
Si.
Mais la ngay bëgg a def dëgg sax, mënoo ko def.
Déedéet.
Suba la talaata, nit ñi dañuy xëy liggéeyi fajar 8 heures, 7 heures, am na ñoo xam ne 6 heures du matin la ñuy xëy. Tamit nan nu jox ci ngoon yi ngir Yàlla.
Effectivement.
Nan nu ci jox.
Waaye namm nan ngoon gi de.
Ñun dinañ takk ay bandeau rouge ci télé bii, dinañ takk ay morceau yu xonq boycotté. Waaw, dinañ boycotté, nu jox nu heure yu baax. Vie mayaat nu clip.
Ay clip rek. Na xoola, dañuy defal suñu bopp nii rek.
Ngir jàpp dara.
Dañuy defal suñu bopp nii rek. Waaye mais dañoo grève. Waaw.
Grève.
On n'est pas content, dañoo grève. Kontaanunu. Waaw, bu dee am na ku teew ci ligne bi, nga indi ko.
Di ko nuyu baax DJ Gaz, maa ngi lay bëggeewaat bu baax.
Fecc ñu vieux, fecc ñu, fecc
Gëm yàlla ka, maa ngi lay dellu di la bëgge baax a baax.
Fecc ñu. Ñamax ñamaxee famax famaxee ci yam, fecc ñu.
Ñamax ñamax.
Danoo grève. Waaw, grève lan def, danoo grève.
Nous sommes en grève.
Waaw, en grève lan ne, danoo bëgg ñu jox ci émission ngoon wala Émission suba yi.
Émission bëccëg yi. Waay.
Waaw, émission diggu bëccëg yi. Waaw, waaye yooyu buñ ñu ko joxee xar matt dootu am de.
Waaw, waaye nag ah, benn jour bëccëg méttiwul, c'est pas méchant.
C'est que loolooy problème bi.
Wala quatre.
Des fois da ngay am xar matt gu am doole goo xam ne xaalis bu bari.
gu tar Waaw, loolu la de moom.
Fi ne buñ fi fexee ba engagé fi émission yi ngoon, seetu bi da lay tënk.
Day yéemu.
Non, nan nu bàyyi ci guddi yi. Nan nu maa waxoon waaye bàyyi leen nu ci guddi yi, bàyyi leen nu ci lundi guddi gi nii baax na.
Nu seere.
Ndax non, maa ngi soog a xalaat bien, maa ngi soog a xalaat ne wax naa erreur. Léegi kaasatunu, léegi nan nu bàyyi ci émission guddi yi, ndax non, lii mooy temps bi, lii mooy temps bi quoi. Non, fii moo baax te gars yi seetaan xam nañ ne fii mooy temps bi, fii moo baax. Nan nu bàyyi fii nan nu bàyyi fii, dégg nga? Léegi nan nu bàyyi fii. Xool ma ak sama masque bi may mel ne ku ci piiri man mii maa yées fii. Ayca, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi doon ziar sëñ bi.
Tur bi nan la ak fooy wootee?
Waaw, dañ koy leb de.
Ah, lebal nan la ko, lebal nan la ko, mais mbaa yaa
Benn fan, benn fan la rek.
Mais mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Ñu ngi ci jàmm wér wér.
Ah, yaa ngi toog di ñu teewlu.
Waaw, ñu ngi leen teewlu de.
Ah, ñun de danoo naroon ak grève sax pour nu jox nu émission ngoon.
Waaw, looloo tax ma woote.
Ah.
Am naa si xalaat de.
Ah waaw, yow ban xalaat nga ci am yow?
Maanaam comme man sant laa.
Waaw.
Heure bi pote bi am dafa bare.
Ah.
Suba gi da koy am après ñoom Pape Cheikh Diallo da koy am.
Waaw.
Ngoon gi da koy am.
Waaw.
Yéen heure boobu man ngeen ci am.
Wax ko ca kaw, waxal ca kaw, waxal ca kaw.
Yéen heure ngoon ngeen am, du heure bi heure crime la.
Dëgg la.
Wax dëgg yàlla.
De yéen xale yee leen seetaan te xale yaa ngi nelaw.
Wax billaay wallaay, te ñun xale yi lañ mën a defal.
Wax dëgg yàlla.
Léegi ku dëkk sa àll ba wala seetaan père dana toog ba heure bi?
Déedéet.
Déedéet.
Ñooñu 20 heures ñu tëdd.
Waaw.
Waaw, heure boobu ngeen moom nag 5 heures jàpp 6 heures.
Ngoon gi nan nu jox benn 16 heures 18 heures sax.
Heure bi ni Samedi dimanche ngeen moom wala samedi wala dimanche.
Billaay billaay wallaay billaay billaay.
Yéen heure bi ñuy tegaat Dakar na doo pas heure boobu seen heure.
Sun ah cam, wax ko, wax ko.
Voilà.
Wax ko samedi bi.
Waay.
Wax ko.
Te gis nga da ngeen war a am nit ñi dañ leen war a gis.
Wax ko billaay.
Heure bi sama genre nga xam ne si dañuy def leneen wala dañu war a xëy feneen. Ñooy am temps heure bi toog fii.
Billaay billaay, wax dëgg yàlla.
Dëgg la de.
Billaay.
Man fayul leen ma, ñoom fayuñu ma.
Billaay wallaay.
Waaye yërmande gi ci man moo ne ci yéen.
Billaay wallaay billaahi billaahi.
Da ngeen war a bégal nit ñi, nit ñi gis leen.
Billaay wallaay, te ñun loolooy suñu métier, bégal nit ñi.
Wallaay.
Instant yi parfois nit ñi sax dañ leen di fàtte.
Billaay wallaay billaay, wax ko ca kaw, nun fàtte nan nu bu yàgg.
Wallaay.
Billaay vie yaa ko coupé, vie yaa ko coupé, kii dëgg lay wax.
Wallaay,
Lii ñun nit dañuy fàtte sax. Man des fois damay romb nit sax ma waa per fu ngeen ne.
Foo ne léegi?
Per foo ne léegi? Xoolal loolu. Ndax heure bi ñuy def baaxul tamit. Vie ndax bu amee keneen ku teew, vie bu amee keneen ku teew dugal ko. Te vie xoolal commentaire yi ci Facebook bi.
Muy bàyyi muy jóg.
Xam naa ni Facebook baa ngay toj, xam naa ni Facebook baa ngay toj moom, loolu moom leer na ma naññ. Mais bu amee keneen ku teew bu nga bàyyi ko mu dugg. Nit ñi bu ñu dee wax seen nit ñooy wax de, ñun waxunu, nit ñi ñooy wax, nit ñi ñoom ñooy wax. Ndax xam naa ni buubaa ngi seetaan, njagaa ngi seetaan, xam naa yuusoo ngi seetaan. Nan nu dimbali, nan nu dimbali, jox nu heure defante, heure jàkkaarloo boo xam ne dañuy leer ne ñun télé yaa ngi yëngatu. Nun nu teg nu fii.
Mamor Mbacke yoonu géej gi nee na guddi gi laajul yoon buru bu bari.
Billaay.
Kon ñun ñun jox bëccëg.
Guddi gi laajul bruit bu bari, wax dëgg yàlla.
Waaw.
Wax nañ dëgg.
Rek.
Wax dëgg yàlla. Allo, allo.
Allo.
Képp ko ànd daal ci, képp ko ànd ci xeex bi nii xeex daal, bee ba nga woote.
Bëccëg bi.
Waaw, moom kay dans 5 minutes sax ñu arrêté. Allo, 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 salaamaaleykum. Allo, allo.
Allo.
Oui, salaamaaleykum.
Père.
Waaw, sëñ bi.
Man dañ ma coupé wala dañ ma dagg?
Ah, est-ce que du kon dagaa kii bee dagg?
Maa doon woote léegi.
Waaw, yaa ngi woon ci wax ju am solo.
Xam nga lu tax moo woote? Man sama crédit kenn jox ma ko, maa ko jënd sama bopp.
Waaw, wér na.
Te man dama am yërmande si yéen, comme man fant laa comme ñëpp.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ndeysaan.
Man kenn fayu ma, Youssou fayu ma, fant laa rek. Heure bi te heure 2S boobu daw, ñoom Awa Sow xaw ma nan. Heure boobu ngeen war a daw, ñëpp leen gis.
Ndeysaan, billaay, da ngaa baax rek.
Ëllëg si biir ñëpp dañ leen war a xool ngoon gi, ngeen am sponsor comme ñëpp.
Billaay wallaay, sponsor yi ñëw. Bari na ñu bëgg a ñëw kay, waaye heure bi ñu yor moo baaxul.
Heure bi ngeen yor, xam nga heure bi man lu tax ma jàpp ci rek daj ci li ngay wax. Dama doon werd ba mu yàgg ma tourné daj ci yéen.
Xoolal loolu rek, te boo tourné woon gisoon da ngay tëdd.
Waaw.
Parce que instant yii dama dégg seen wax, moo tax man ñii li ñuy wax am na sens, te ñii dañ leen war a gis.
Billaay wallaay, gis nga de, ah, ñoo ñun de ñoo ngi wax rek, wax nañ bay bëgg a dee.
Man seen mbokkum mbóoru Louga laa, Louga laa dëkk, diggante boobu laa bokk.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaye maa ngi Dakar.
Ndeysaan, yaa ngi Dakar.
Youssou fayu ma, Ndiaga Ndour jàpp ci ñii ñu am heure ngoon.
Billaay wallaay, wax ko ca kaw. Billaay, ñu am heure ngoon.
Wala heure ngoon lan ngeen war a am instant yi, nit ñi ñoo leen war a waxal, yéen mënu leen wax ndax bu ñu waxee ñu sëkk leen.
Billaay wallaay, billaay, man kay jaaxle sax moo tax léeg-léeg may wax.
Ndax parfois yaa ngi yëngal say tànk, waaye du coobarey bopp, coobarey jaaxle la.
Ah non, man kay doy na waar daal, doy na waar trop, trop, trop.
Ndax xam nga boo jommee da ngay tiit, boo tiitee nag doo xam nooy def.
Doo xam nooy def.
Te ki lay fay moom moo lay conditionné, te question bi mooy da nga war a am noo def nit ñi gis la.
Billaay wallaay.
Te balaa muy neex nga ne ci plateau boo xam da ngay taxaw taxaw di sax di sawar.
Billaay, billaay, billaahi.
Waaye toog si ay photo yi doo xam nooy def, looy def.
Billaay wallaay, billaahi, doy na waar, doy na waar, doy na waar, doy na waar.
Heure ngoon yi bare na ñi leen di jox amuñu benn sens, am na heure yoo leen war a moom, samedi ngeen war a moom wala dimanche.
Billaay wallaay, wax nga dëgg, wax na dëgg. Wax na dëgg, fii leer na ma ne yaa ko daggaat.
Vraiment.
Wax na dëgg.
Effectivement.
Wax na dëgg.
Vraiment ñu koy jaajëfal bu baax.
Lu ñu koy jaajëfal ndax dafa wax lu am solo.
Waaw.
Ndax nag, waaw, nun tubaarkàlla am na loo xam ne bii ne bëgg nañ koo def, mais amuñu temps bi.
Dëgg la.
Te mënuñu koo defit. Waaw, loolu il faut nu jox nu. Waaw, waxtu woo xam ne dañuy bir ne ñun. Waaye yeneen télé ya ñu ngi tàng. Bu boobaa nu toog fii xam ne carrément kat yeneen yaa ngi tàng, fii dafa war a tàng.
Surtout, surtout loolu, parce que boo xoolee yeneen télé yi, presque waxtu woowu divertissement rek mooy jàll.
Divertissement la.
Kese.
Mais bien sûr.
Concurrence la moment boobu. Te donc ñëpp bu ñu sañoon booy dawal mbege, bu ñu sañoon fi nga nekk mooy ñooy jël pay.
Wax dëgg yàlla.
Waaw, donc nag bëgg nañ ci ngoon googu nga xam ni télé yëpp gaa ngi leen di xool.
Heure bi moom ku toog di nu seetaan moom, xoola day fekk nga yërëm nu wala ngay nit ku baax rek, sab xol rafet.
Bëgg nu.
Nga yéene nu jàmm doo nga toog di nu seetaan. Billaay.
Ndeysaan.
Billaay, yow miy def sax toog di def. Yow da lay biri na ak heure bi des fois da ngay xool ci live bi ci Facebook bi, doo fa fekk sax 20 personnes.
Ndeysaan.
Moo xamante dëgg. 20 personnes sax doo ko gis ci live bi. Vieux Diouf, ñaataay suivre en direct ci Facebook bi? Ah Vieux, ñaata ñooy suivre ci Facebook bi? Ah, ñaata la? Wax ko, wax ko, wax ko. Xool ko rek, dimbali ma rek, xool ko rek, ma nga wax ma ñaata la. Xool ko. Te leer na ma matlu sax cinq personnes. Parce que nit ñi dañuy nelaw.
Waaw, je pense que loolu ñu ngi ci woo bu baax suñu directeur programme.
Billaay, dañuy ñaan rek, dañuy ñaan.
Waaw, parce que daal ñu bari dañ ñuy laaj.
Amul loolu moom, vieux rek ñuy kii rek da ñuy defal donc waaye kenn 150 personnes suivre ñu ci heure bi, da ñu koy defalee rek.
Donc, Mbaadu.
Ko da ñu koy defalee rek.
Di ko jaajëfal bu baax, di ko wax ni que macha Allah, ñu ngi koy jaajëfal ci liggéeyam bu rafet nag ci kër gi d'abord. Waaye daal am na ñoo xam dañu soxla lool bëccëg gi ñu yëngu fa. Donc ñu ngi koy teg ci loxoom, moom suñu directeur programme ak directeur télé bi.
Waaw, di ñaan rek, dañuy Waaw, dañuy ñaan rek.
di ñaan rek, di ñaan rek. Waaw, vraiment.
Waaw, dañuy ñaan rek ñu jox ñu ci heure yu baax yi ci télé bii. Nu mën di def émission yi nu bëgg a def. Sponsor yi di ñëw.
Dëkk.
Ndax bëgg nañ bu ñu tegee plateau, sponsor yi taxaw.
Waaw.
Ñëw accompagner ñu.
Te dañ ñu koy sax faral
Waaw, donte sax léeg-léeg sax duñu arrangé. Mais foog nu koy def. Ndax nag bëgg nañ tamit nit ñi duñu gis.
Loolu mooy yoon tamit. Waaw, ëcc doyen, waxtu wa dab na nu tubaarkàlla ci télévision Futurs Médias, ca ña lu ñuy tàggatoo.
Waaw, xanaa di ziaraat bu baax a baax ñi nga xam ne ñu ngi ñu doon suivre sànq ba léegi. Di jaajëfal bu baax Papis Konaté mi ma àndal, muy doomu Ngor, di sama xarit, di artiste comédien. Vraiment man li muy def lool. Di ko gërëm, di ko sant. Waaye di gërëm également gëm yàlla ka mi dugg léegi, di ko ziar. Abou Ndiaye, maa ngi lay ziar, waaye Diop Travel Tour, Diop Travel, yàlla na Yàlla guddal fanam, may ko wér, defal ko jàmm. Lu baax li ngay def ci askanu Sénégal, suñu borom fay la ko, parce que sa dund am na njariñ. Bur ki dem rek fële ca Kër Massar, teral nga Kër Massar gépp, taxaw leen. Bu gàmm wootee nga jóg, bu màggal wootee nga jóg, taxawu askan wi. Waaye di nuyu Bokar ak Omar Wali ci seen taxawaay ci Diop, vraiment loolu rafet na trop, ñu ngi koy bëggee, di kontaan ci yéen, waaye di leen jaajëfalaat, di wax ni nag tey fii ma génn, macha Allah, mu taaru lool. Ndioppe Fashion ma nga ca fële ca diwaanu Ngor, di jaay ay yëre jigéen ak ay yëre góor, vraiment di jaay yëre yoo xam ne macha Allah, tubaarkàlla. Tey moom a génnee fii nga xam ni vraiment nice na trop daal ci col. Ndioppe Fashion nag, numéro téléphone am, ku ko bëgg ci t-shirt yu baax yi wala jean désiré yu baax yi, da ngay daal di woote ci 77 624 27 77, 77 624 27 77. Kon mbokk yi, cant ak ngërëm ñeen leen. Vieux Diouf, ñu ngi lay gërëm ci sa taxawaay bu rafet ak sa liggéey boo xam ni macha Allah bu xarañ la ci Télé Futurs Médias ak ki nga xam ne mooy gars yi ñu àndal ñëpp, ñoom promotion, fàttewuñu équipe technique bi yëpp. Kon père, kaddu gaa ngi noonu.
Ayca, ayca, mi ngi noonu. Kontaan ca moom, bég ca moom bu baax a baax, muy doomi njàmbur ji. Moo leen ko waxee rek, Njaay tey nekk ca diwaanu Gàmbi.
Suñu xarit Njaay bi
tey teewul, tubaarkàlla, ñu nuyu ko bu baax a baax, ñaanal ko mu del siwaat jàmm. Nee naa ko boo toogee fa ban tëj frontière yi de, bu soobee Yàlla da nga xam ne lépp dëgg la.
Bokar Ñaa, Bokar Ñaa, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Bokar Ñaa bëgg lool ki nga xam ne moom mooy Diop. Bëgg lool Moustapha Diop Travel Tour. Bokar, maa ngi lay gërëm bu baax ak Omar Wali. Gis nañ ñi ngeen taxawoo Grand Diop. Vraiment mu nekk ku baax, ca kaw ca kanam gaay yi.
Ay ca, mi ngi noonu, kontaan ca moom, bég ca moom bu baax a baax. Nee naa noonu rek lay demee, nuyu sunu xarit ba Jàmme dans soxo.
Jàmme.
Moom it di ko ñaanal ci barke yonent Yàlla Muhammad, tubaarkàlla, mu baax lool.
Borom Jàllo Koto.
Bu baax a baax. Moustapha Diop, maire Louga.
Moustapha Diop, As Jobbe Silla.
ndeysaan, moom it ñu koy ziar. As Jobbe.
Yaayam dafa génn àdduna.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Dama ko fàtte woon jàllale. Yaayam génn àdduna, muy suñu genn wàll.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla yërëm ko, suñu yaay Fatma Diop, te jéggal ko. As, Yàlla jox ko xolu muñ te yàggal sarax bi ci seen loxo, yaag Sidi ak raat yéen ñëpp ñu ngeen koy jaale. Liggéey rek nag moo nu téye, moo tax ñu teewuñu ca bis ba, waaye ci kàttan Yàlla bu ñu ñëwee Louga ak jàmm rek daan fekk si.
Incha Allah.
Kon ñu ngi leen ziar bu baax a baax, suñu yaay ju tedd.
Ayca, noonu lay demee. Kontaan ca moom, bég ca moom bu baax a baax. Ziar kullu koo xam ne bii nag toogoon nga di teewlu. Di ñaan rek, na ma ko doon waxee rek. Ndeysaan, président de la République.
Waaw.
Marème Faye Sall.
Ñu jàpp ci.
Waaw. Te président dimbali nu rek. Bis boon doon demit ba ñuy dimbali di ñu jàppale. Fexeel ba ministre de la culture bu ko jox.
Nga def ko direct ci Waaw.
Def ko direct ci nit ñi. Mais ministre de la culture bu ko jox. Waaw, bu ko jox ministre de la culture, bu ko jox directeur des kii la xaw ma, des cinéma la xaw ma lan noonu, mi kii yooyu noonu. Maanaam staff boobu noonu, fexeel bu leen ko jox. Waaw, woonu directement, xam ngeen artistes yi ne ci réew mi. Woo leen leen directement, ngeen jàppale leen.
Waaw.
Bu dee mënu leen a ubbi affaire yi. Ndax nag wax dëgg Yàlla, bu ngeen tëjee rek, dinañ am problème.
Ngeen tëjee rek kay musiba.
Lii ci lañu yor soxna yeeg doom yi ak waajur yi. Waaw, yii ngeen nar a yàq nii. Tubaarkàlla, wax dëgg Yàlla daal, fa la ñuy xaree ji matt, fa la ñuy foree yenn. Waaw, di ziar bu baax a baax, ndeysaan, monsieur le ministre des sports Makhtar Ba.
Makhtar Ba.
Ndeysaan, mu nekkoon invité Maam Fatou tey.
Ka baax.
Tubaarkàlla, nit ku baax, wax dëgg Yàlla. Ndeysaan, muy nit koo xam ne bii ne suñu borom ko baaxal. Nee naa moom la ñu waroon def ministre de la culture.
Makhtar Ba.
Moom Makhtar Ba moom. Def ko ministre des sports et de la culture. Moom Makhtar Ba, xam naa bu boobaa moom nun moom, waaw, nun moom suñu affaire dana baax.
Waaw, waaw.
Waaw, tubaarkàlla. Waaw, di ko ñaanal bu baax a baax ci barke yonent Yàlla Muhammad. Kullu koo xam ne bii ne rek toogoon ko diñ teewlu, ñu ngi lay ñaanal ci barke yonent bi. Di ñaanaat bu baax a baax ñi nga xam ne yéen a nekk ci télé bi, directeur yi. Jàppale leen nu ngir Yàlla nu am waxtu wu baax woo xam ne maanaam nit ñi dina nu mën di gis bu baax a baax, ñu mën di leen bégal. Loolu ñu ngi koy ñaanaat une dernière fois, ñu ngi leen koy ñaan. Jàppale leen nu ngir Yàlla nu am heure yu baax, di mën di bégal nit ñi comme nan ko daan defee bu yàgg ba, di bégal nit ñi.
Jaadu na.
Dimbal leen ñu ci loolu. Dimbal, am na heure boo xam ne day rey yaram. 1 heure, 2 heures émission, 1 heure, 2 heures. 1 heure de temps émission. 1 heure, 2 heures. Heure boobu day rey yaram. Ngir Yàlla dimbal leen nu. Di jox leen dox daje incha Allah beneen lundi prochain. Ayca, yàlla na Yàlla dolli jàmm ci réew mi, jërë ngeen jëf. Jaajëf.